Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante tomb boo xam ne waxinu jamono la lool. Waxinu jamono nag, lu mu yaatu yaatu, ka ca jullit bu war a déglu mooy subhaanahu wa taala, jaare ko ci Alquranul Karim ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Siiw na lool ñu naan nañ yamale, nañ yamale, waaye léeg-léeg it nga dégg ku wax ba ëppal ne ñépp a yam. Loolu nag wuute na ak li Yàlla wax ci Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Bu ñu xamee ne yoon yi lislaam tëral ba ca gën a fés mooy lislaam ku maandu la. Ku maandu nag tekkiwut nii ko jamono dégge, nga xam ne léeg-léeg nga dem fa ñuy àttee, gis ñu teg fa ay balaas, teg fay balaas. Waaye lislaam lim jàppee, lim jàngale ci maandu mooy kenn ku nañ jox la la nga yelloo. Ku ne xam na ne ay balaas buñ cey natt, la ñuy teg ca bee ak la ñuy teg ca bee mën naa wuute saa su nekk. Dañuy teg ci bii ab poids, teg ca bee leneen, kon yemuñu ñoom itam, bokkuñu luñ doon. Waaye buñ ko gënee jegeel ci njàngaleem lislaam, maandute mooy kenn ku ci nekk nga jox ko xàqam lam yayoo, te bañ ne ñoom laa yamale. Yamale moom, mbokk yi, am na lu ci nit ku ñu léeboon bu yàgg. Nee na ku ne ñee di ñëw ñëpp a tolloo, njool maa la neexut. Ñee di ñëw ñëpp ñoo tolloo, njool maa la neexut. Moo tax ku ràññeewut nam war a ràññee, day yomb lool mu ne dañoo war a yamale ñëpp, wala boog xolam tàng mu ne ñëpp a yam, ñoom ñëpp a yam. Bu ñu demee ci Alxuraan dañ ci fekk suñu Boroom dàq jooju wax, dàq ko, dàqaat ko. Am na fu ñuy waxe ci suratu Ali Imrana naan laysu sawaa, yemewuñ mukk. Waa ahlul kitaab ya jiitu woon lislaam, am na ca ñoo xam ne dañoo jub xocc, sax ca ndigal ya, te kenn du leen seen ca tere ya, guddeeg bëccëg. Laysu sawaa min ahlil kitaabi ummatun qaa'ima yatluuna ayaati llahi ana alleyli wa hum yasjuduun. Kon xaaj ñoo yam ak ñi nga xam ne ñoom dañ naan watt wattaaral di nelaw, fu suñu Boroom joxañ ñu xool fa ca des. Kon buñ bokkee di ay nit it, kenn mun leen a nat naan ñoom ñoo yam, laysu sawaa. Waaye buñ demee ba ci génn nit ñi, leen wuutale bari na lool. Laysu sawaa. Soo doon jub ab néeg, dégg mbooloo ma fa nekk di xàqataay, soo leen xamee ñoom ñépp, da nga ca xàmmee xàqataay ak ku nekk, donte lañu wax ba ñuy xàqataay lenn laa, waaye kenn nirowu ca ak moroomam nu muy xàqataay ak nu muy ree. Kon laysu sawaa. Waaye bu ñu demee ci yeneen yi nga xam ne tam mbindeef la yu nit ñi jariñoo te Yàlla indi ko fi, wax na ko ci Alxuraan ne boo demee ba ci ndox yi nga xam ne suñu Boroom a ko sàkk, donte moo sàkk yépp, waaye waxin la, géej yi fi la ko suñuy maam fekk, seeni maam fekk ko fi, seeni maamaat fekk ko fa, ñun ñii fi lañ ko fekk di ko fi bàyyi, ñee ñëw suñu gannaaw ay yoonu ay ati at di ko fi fekk. Waaye la ci suñu Boroom waxoon ne moom mi leen bind moo leen wuutale, njàng mu rëy nga ca. Wa ma yastawi albaxraani hada adbun furatun saaigun sharabu. Am na ndox a ngi nii moo xam ne daa bari lool, neex lool, nga xam ne mën ngaa tànk naan te doo ko jaarale fenn, amut xorom, amut leneen. Mu taqaloo ak moo xam ne daa wex xat xorom, kenn mënu caa wéyale ab guux. Wa hada milhun ujaj wa min kullin taakuluuna laxman tariya. Te moo ne ñoom ñaar ñëpp dañ cay rëbbu, dañ cay napp ay jën di leen jëfandikoo, Te doo xàmmee jën wi jóge woon ci ndox mu neex mi ak jën wi jóge ci ndox mu naqari mi, ndox mu saf xorom. Waaye la ca mën a xew daal, yemuñu daal, ndox yi daal yemuñu ñoom itam. Ba ci yii nga xam ne day dëkk ak ñun te duñ ay nit, dëkk ak ñun, nga xam ne foo ko gisee jub nga ab dëkk, ku ci mel ne janaab ak ki ñuy wax kalbu, naa ko wax ni ko wolof tudde rek, ab xaj. Bokk yi ci rab yooyu sax suñu borom wuutale na xaj boo xam ne danga koo tàggat ba soo ko joxoñee lëg mu topp ko ba indil la ko, su ko reyee ci diggante bi ginnaaw yaa ko yabal, mën nga koo jëfandikoo. Loolu rawee na ko moroomam yi nga xam ne dañuy jàpp, nga fekk ko mu jàpp ko, nga bëgg koo jël jëfandikoo ko, dañu naan la déedéet. Yasalunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibat wa ma allamtum min aljawaarixi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum Allah. Foofa itam da nga leen di gis ni ñu àndandoo di rojj rojj, waaye yamoo amu ca. Am na ci ñu mën a dégg ndigal dem jàpp indi, am na ci ñoo xam ne dégguñu ndigalu jàpp indi, waaye jàpp jariñoo lañ xam ñoom. Kon yemuñu. Kon kii am na lu ko suñu borom defal lu mu ëppale ñi ca des. Waaye am na fu ñu wax ci alxuraan ne laaj leen ba xam ku ne njàcc ak i gëtam di gis moo koo xam ne da yor ab tum ñoo yam wala waaw wala déet. Am na lu leen wutale. Mën nañoo yam di ay nit, bokk réew mi, bokk diina ji, bokk bokk gi, waaye nag am na lu leen wutale, ku xool xam ko. Kon lépp yemul. Waaye lëndëm bu amee, ñu naan courant daa coupé, ba yàgg courant bi dellu si, da nga xam ne lëndëm ak leer du benn. Waaye da nga xam ne it lu tàng ak lu sedd itam du benn. Jëfandikoo lu tàng aajana waajtaay luy tax du agsi ci yow bay metti ci say loxo, say yoxo. Waaye jëfandikoo lu sedd, ku ne xam ne lu nit tuut tuut, boo ko nee jox ma leer, bu dee lu sedd la mën na ko laal te du ko wàññi dara. Kon yemuñu, kon lu yem bëriwu fi. Waaye la yastawi asxaabu naari wa asxaabul janna. Suñ demee ba war a dugg aljanna it, ñii dem ca safaan ba ak ñi dem aljanna, ku leen xool xàmmee leen. Ndax ñi jëm aljanna, ku leen xool doo bëgg a xef, ndax neex a xool. Waaye ñi ci des it kenn du leen bëgg a gis. Yàlla nañu ci Yàlla musal. La yastawi asxaabu naari wa asxaabul janna, asxaabul jannati humul faizuun. Bokkuñu fu ñuy dëkke, bokkuñu nu ñuy dëkke. Moo ne ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci jubit, duñ mas a yem mukk, doonte dañoo bokk doon ay doomu aadama, bokk ay di ay nit, duñ mas a yem ak ñi nga xam ne dañuy liggéeye sàcc. Waxuma sàcc yi nu xam de, waaye sàcc sutura lay doon koo xam ne kenn du ko neexut a xam, ba lañ koy xam rek fekk lay musiba am na. Buñ ko dee laaj, loo ko laaj mu ne nangam fel naa ca nangam, fel naa ca nangam, di fel, di fel, di fel ba mu ne gàññ. Ku ne xam na ni yemuñu mukk ak ki nga xam ne dana ñadd ak biir bu wow koŋ, lekkut naanut lu dul lu dagan. Waaye ñi nga xam ne dañoo am xam-xam bu leer, amandoo ko ak seeni moroom it, am na fu ñuy rawantee. Allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuun, waxuñu ku xam ak ku xamul dara, loolu yomb naa xàmmee. Waaye ki am xam-xam bu leer, jàngandoo ko ak i moroomam, manis naa xàmmee ne duñ benn ci kenn ku nekk na mu koy jëfe. Kee na muy jëfe xam-xam, du def lu mu xamul lu mu doon, bu ko naree def toog ba xam ko, wala boog mu jëfe ko ba bañ ko koy tere, ndax xool na xool ci yi ñu doon tere gisu ko ci. Kon foofa it ak wuute am na fa, donte ñoo bokk lañ xam. Hal yastawi allazina la yaalamuun wallazina yaalamuuna wallazina la yaalamuun. Ba ci yonent yi sax, ñoom ñëpp duñ joxoñ kenn naan kii daa mel nii la tax kee gën ko, déedéet, Yàlla la soob. Waaye Yàlla ma wax ci Alxuraan ne tilka rusulu faddalna baadahum ala baad. Moo jiital ki teg ca kee ci coobareem, ginnaaw léeralut lu tax mu war a jiitu kee, jëruñ ñu di ko laaj ba xam lu tax léeralu ko. Waaye daal duñ benn. Am na ci ñoo xam ne tudd nañ leen ci Alxuraan, xam seeni tur, ñu tànnaat ca ñooña, tànnaat ca ñooña, door ca tànn keneen, tànn ca kenn, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu doon doon ay anbiya ak al mursaloon taxut ñu yam. Waaye ci Saxaabatu rasul it bu ñuy lim ca nañ ko daan jàngalee, dañ naan nit ñépp yonent yee ci gën, yonent bee ci gën, ni yonent yi topp ca, Abubakar topp ca, ña ca topp topp ca, ñeent lañ, fukk ya juróom-benn ya topp ca. Naka noonu it ginnaaw seen gannaaw it am na ay benn benn ci jullit yi ñoo xam ne ñu baax lañu, seen bu baax lëw ba ñeneen baaxaala ca, waaye taxul nag ñu yem, Yàlla moo leen yemalewul. Waaye kuñ ci xool mu bari xam-xam lool, mën a jëfe xam-xam lool, du tax ñu yem de. Mënees naa xool ka ca gën a sell. Ka ca gën a sell mooy koo xam ne boo ko bëggee wax ay jëfam yu baax mu femm la, wala boog su la ko joxee danaa la bu ko kenn yëg. Loolu nag lu jafe la. Da ngay dégg ku ne am na xam-xam lool mu naan diw def na nangam ak nangam, daa ne ku lay defal lu baax soo ko waxul nag sooy lim say noonu bay boo nga boole ko ci, te fekk bu Yàllaa tax moom jërul keneen di xam. Moo tax ñépp a yam wala lépp a yam moom njuumte mënu koo weesu. Faw ñi ëpplante dara. Li ma lim nii lu ci bari ci àdduna la yam, àdduna la ñu di ko xool di ko gis, waaye suñu borom moo wax ne wa kadalika faddalna baadahum ala baad wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Su ëllëgee it nii ngeen xamee kii féete kaw moroomam te ñu bokk di ay nit yi kese kese, wala al axiratu akbaru darajat, àllaaxira lay raw, wa akbaru tafdila, gën a lënte goo xam ne Yàlla day jiital ki teg ca kële, foofu la rawe te kenn du ko laaj lu tax. Kon boog nañ yamale njuumte la, waaye ñëpp yam, ñëpp a yam it moo gën a doon njuumte lu gën a rëy. Ndax kat sharia ni muy natte ki gën ak ka ca topp mooy ki gën a tënk teg tànkam ci Alxuraan nee na, ki gën a teg tànkam ci sunna nee na. Boobu peese waay rek la sharia nañ joxañ ne nañ xool ka ca man ñëpp, waaye tekkiwut ku gën a rëy mbubb, ku ëpp yaram, ku gën a suur kaar kaar suur nit ku am yaram ne fuut. Déedéet, boo ko ca nattee nan moo gën kii wala moo gën kaa, njuumte mën naa am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal qiyaama danañ indi waajoo xam ne ku toll na mu war a toll la, mel na mu war a mel, ñëpp di ko xool, nga xam ne ñenn ñi buñ koy xool nguuxu ndeer yi suñ koy xool dañuy téen, ndax moo leen sut, ëpp leen, gën leen a yaatu. Te Yàlla nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla nee na ko kookee suñ ko peesee ak laafum yoo, laafum yoo ma gën koo diis fa Yàlla. Yu'ta yawma alqiyamati birrajuli samini alazimi fala yazinu inda Allahi janaxa bauda. Kon boog bëgg lu neex diw bu mu tax ñu ne ñëpp dañoo war a yam, wala mer bëgg sànni ñëpp la nga leen di sànni ba tax nga ne ñoom ñëpp a yam, xam kenn rek maase la ci ñëpp. Yàlla indeegut fii ci kaw suuf loo xam ne lépp a yam. Suñ cër yi nga xam ne moom la yor di ko jëfandikoo ba ci suñ waaraam yi sax, soo xoolee da nga xam ne wuute nañ, sutante nañ, ëppante nañ, bokkuñu fi ñu féete, te ci jënn jëmm ji la nekk. Waaye wërsëg yi tollooguñ. Da nga gis koo xam ne mook mbokkam ñoo bokk lenn lu ñuy liggéeyee, ñu bokk lenn lu ñu leen di fay, te du tax la kee man kee di ko man. Yàlla moo yemalewut. Da nga gis ñoo xam ne ñooy jëmandoo fenn, bokk yoon wuñ jaar, bokk lu ñu war, te duñu àggandoo. Wuute gi lépp wuute, te Yàlla ay waxam du dañ, moo cay feeñ. Dañuy bokk wenn waruwaay wu ñu war, mu bokk wenn melokaan, waaye duñ bokk waxtu wu ñuy àgg. Faw am ku jiitu, ka ca des topp ca. Kañ nga ñëw moom faw am nit ñu koy féetewoo, ñëw naa wax sangam di am. Kon ñi jiitu yemuñu ak ña des gannaaw. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te musuñu seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.